Monsieur internaute 313 digital, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax, di leen jaajëfal ci li ngeen ñuy toppee à chaque fois ci suñu ay programme. Comme ni ngeen ko xamee, ñu ngi fii ci Castor, wàcc rek ngir fas yéene waxtaan ak askanu Sénégal, ñu wax ñu rek ana lañ xalaat ci actualité politique bi, rawatina parrainage yi nga xam ne moom la ñu daal di dëdmal. Ousmane Sonko ba léegi ma ngi cay loxo takk der yi. Léegi nag ñu wàccoon rek pour laaj askanu Sénégal ba xam gis nañ ne Ousmane Sonko dina mën a bokk ci ay élection, waaw wala déet, wala itamit au cas où, est-ce que aussi kan la ñu jàpp ne wala kan la ñu njort ne biir Pastef mën na def li Ousmane Sonko, maanaam mën na yóbbu, mën na jël li nga xam ne moom mooy réewum Sénégal foofu noonu ci biir parti Pastef? Moo waral ñu daal di wàcc terrain bi rek ngir laaj askanu Sénégal am na la lañ xalaat ci mbir mi lee. Ñu dem, let's go. Nga xam ne parrainage yi mi ngi ñëw te bokki na Ousmane Sonko jamono ji, ku nekk ñi ñu ngi naan dina bokk, ñi naan du bokk. Yow, lan nga ci xalaat?
Waaw, parrainage yi, c'est vrai que mi ngi ñëw. Ñenn ñi ngi posé wu la question di laaj ndax Ousmane Sonko dina bokk ci élection yi ou pas. Bon, moo di la xamal ne la rek Ousmane, lii mu nekkee nii, bu génnee avant les élections, mën na bokk ci élection yi. Mais bien sûr, bu génnee avant, bien avant les élections, day bokk effectivement. Même bu dee dafa génn 2 mois avant les élections, day bokk ci élection yi, vous voyez. Et puis ma di la xamal ne la dëkk bi, ñi nekk au pouvoir ak ñi nekk opposant yëpp ñoo bokk Sénégal. Xam nga, ñi nekk parti au pouvoir ak ñi nekk parti opposition ñoo bokk Sénégal. Seulement seen divergence, li ko waral rek mooy affaire politique. Ah, affaire politique moo waral seen divergence, mais ñoom ñoo bokk réew mi, te ku ci nekk si ñoom war ngaa mën a diriger réew mi. Ah, ku ci nekk si ñoom rek war nga mën a diriger réew mi. Comprendre li ma la wax? C'est ça, voilà. Donc il faut pas que les gens bon, certains gens ñuy wax ne Ousmane warul a bokk, warut a mën a bokk ak yooyu. Si bu génnee avant les élections kay, war na mën a bokk ci élections yi. Ah, doomu dëkk bi la. Ah, doomu dëkk bi la, te dëkk bi ñun ñëpp ñoo ko bokk. Ah, waaw. Léegi nag, li may wax ci affaire li nga wax sànq ci affaire élection, dina am ou pas? Si élection, incha Allahu rabi, day am, te dañ koy def si jàmm ak salaam. Ah, ki jël ndam li jël ndam li, et que le Sénégal continue. Voilà, c'est ça.
Imagine-toi, au cas où Ousmane Sonko bokkul par exemple, kan nga jàpp ne ci parti Pastef mën nañ koo jiital au cas où?
Bon, parti Pastef nag, boo bëggee dégg-dëgg, man nekkul parti boo xam ne maîtriser naa ko trop, vous voyez. Hein, maîtriser wu ma ko trop. Man seen leader laa ñi, maanaam seen leader laa gën a xam que yenn sympathisants yi sax quoi ci foofu, ah, wala yenn responsable yi. Man daal, à part seen leader ak Diomaye Faye, ñeneen ñi miinu ma leen trop ci Pastef quoi, franchement. Hein, voilà, c'est ça. Mais nag bon, Pastef ñoom mën nañu tànn keneen ku dul Ousmane Sonko mu dem ci élection yi bu fekkee Ousmane demul la.
Voilà.
Loolu, c'est-à-dire possibilité la, c'est bon, probabilité la, comme on dit. Voilà, c'est ça.
Merci beaucoup.
Merci à toi aussi.
Waaw, soxna si, tur bi nan la? Ndeya. Maa ngi lay ziar bu baax, di ziar sama mbokk Baye Fall bi, Abdou Fall. Moom ku baax la, sama rax la, yaayam di sama lépp. Waaw, maa ngi ñaan nag 313 digital bi, Yàlla gën ko yokk, dem ba nekk télévision, ndax lii lañ soxla Sénégal, ndax luy xew biir Sénégal ngay dugg si biir population bi di ko génnee, ñu koy wax. Du dëgg? Waaw, am na ñoo xam ne boo leen deful nii du ñu am occasion wax si média bi. Waaw, ñu ngi leen ci sant, di leen ci gërëm. Ah, léegi li nga may laaj ci affaire parrainage bi, ndax ak bokk Ousmane Sonko, man damaa gis ne Ousmane Sonko, am na ñoom xamuñu Sénégal la moo si grave. Ñu bari xamuñu affaire parrainage bi, ñu élection yi demee, ndax état bi du ko leeral ñu bari. Boo jëlee 10 personnes, boo leen posé question, huit personnes du ñu xam lu ñuy tontu. Mais mun naa la Ousmane Sonko daanaka parrainage am pare na, toog na côté, mooy am na plus de 13 députés. Du dëgg? Kon ay Khalifa Sall, ay ñeneen ak ñeneen ñuy uti parrainage moo xam ne amuñu plus de 13 députés. Kon Ousmane Sonko, boo gisee nit ñi di am sañ-sañ di wax day bokk, foofu lañ ko teg. Waaw, moom ñun uti jiwuñu parrainage, ndax am na député yooyu ñuy laaj. Ñun lenn rek la ñuy ñaan: mu génn jàmm ak salaam, génn si lalu hôpital bi ànd ak wér, delluwaat ci njabootam, commencé waat ay activités politique. Di ñaan Yàlla 2024 Yàlla teg ko si réew mi.
Ndax lu ma gis man personnellement, di wax te Yàlla tax, réew mi jeunesse bi presque ñoo majoritaire, te gis naa jeunesse bi bëgg nañ ko, ba jeunesse bi dañ ko bëgg ba mag ñi sax xaw a ànd ak ñoom, ndax jeunesse bi mag ñi ñooy seen waajur, te waajur lu doomam bëgg rek bëgg na ko, même bu àndul ak moom. Loolu moo indi woon changement bu Ablaye Wade bi, mag ñi dem ba àndoon ak moom, dem ànd ak xale yi, ndax xale yi lu ñu bëgg mag ñi bëgg nañ ko. Ñun loolu la ñuy wax. Ak beneen question.
Au cas où Ousmane Sonko su mënul dem, kan nga jàppale ci waa Pastef que mën nañ koo jiital au cas où?
Ndax au cas où, man dégguma ko si waa Pastef. Pastef man damaa gis ñoom dañoo organiser, ñoom benn leader la ñu am. Te dégg naa temps yi am na benn si waa Pastef ku doon wax nañ toog déglu Ousmane Sonko, te élection yi des na 5 mois, nañ toog déglu ko. Man lu ma dégg mooy amuñu plan B, amuñu plan A. Yaa ngi dégg kon lu El Malick wax, suñu plan A mooy Ousmane, suñu plan B mooy Sonko. Kon loolu tënk na wax bi, amul plan A, amul plan B, benn plan lay am, mooy Ousmane Sonko. Man mii di wax ak yow, damaa gëm ne 2024 Ousmane Sonko dina bokk, incha Allah, si jàmm ak salaam, ndax loolu mooy njariñu réew mi, loolu mooy stabilité réew mi. Sénégal ñun ñëpp ñoo bokk ndey ak baay, muy waa APR, muy waa Pastef, muy waa Khalifa Sall, fii Sénégal la. Xam nga, man loolu laa jàpp. Damaa bëgg nit ñëpp delloo si waat seen xel. Réew mi gisoo nu mu amee jàmm, ñuy ñaan Yàlla jàmm ji gën fi sax. Man nag maa ngi si profité tam di lancer waale message le président Macky Sall, mooy président sénégalais yëpp. Xam nga, di ko ne Ousmane Sonko raqam la. Ousmane Sonko servir na le Sénégal 15 ans au moins, am na lu mu rapporter Sénégal. Te si ay wax yu may dégg si leeral, nee na musul lekk dërëmu Sénégal. Loolu rek dañ ko si naw, ndax fii am na ñoo xam ne ñi ngi ne lekk nañ xaalisu Sénégal, te ñi ngi wax dañoo war a bokk. Loolu nag ma siy lancé waat président na ko na xoolaat bu baax lu muy def. Ousmane Sonko raqam la, même bu ko Ousmane Sonko tooñee, raqam la, na ko baal. Bu mu déglu entourage am, moom 5 mois moo ko dese mu dem. Bu mu yàq ginnaawam lu war a ñëw si kanamam aussi. Mais xoolal lu mu liggéey lépp, kenn waxu ko. Fu ñu toll kenn waxu ay réalisation. Xool ko, tabax na stade Abdoulaye Wade, nga tabax ko, def ay milliards, defar ko jeunesse bi, mais déggoo fa Macky. Libéré Ousmane Sonko rek ngay dégg, namm nañ la. Loolu rek jàngat la. TER bi yaa ko dafa def si ay milliards pour njariñu réew mi, mais keroog ba booy di dem stade da ngay dégg ñuy wax libéré Ousmane Sonko, libéré Ousmane Sonko, Ousmane Sonko namm nañ la. Loolu rek message bu fort la. Dama jox exemple, man mii sama kër, ma tabax sama kër ak sama njaboot ba pare, du ma dégg papa sama kër, du ma neex. Te keneen bu duggee si kër gi, xale yi daw di wax papa, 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 est-ce que loolu dina ma neex? Kon loolu nag na xoolaat loolu. Réalisation yooyu war nañ fu ku fa dugg sax sa xel demaat si Macky Sall moo defar lii. Mais ñu fa dugg ñëpp seen xel Sonko la ñuy wax, koo xam ne yaa ko jël tëj ko si kaso bi yoon. Loolu neexul si xool. Man lu ma koy conseillé, na bàyyi Ousmane Sonko mu dellu si njabootam, ànd ak wér, bàyyi ko def ay organiser ay élections yu inclusive. Yaa ngi dégg, ñëpp bokk, ñu war a bokk bokk, ñoo xam ne am nañ capacité bi si parrainage bokk, que le meilleur gagne. Nga xam ne moom porte de sortie bu rafet lay am. Ma xamal la dara, Macky Sall lii États-Unis dal ko, mais kenn rafet la wu ko, mais nag moo ko def. Ku si nekk da nga am nooy manifesté woo. Léegi booy bàyyi nañ toj, bàyyi nañ génn di yàq. Léegi benn façon manifester la ñuy am, mooy taxaw def mbooloo di yuuxu Ousmane Sonko, libéré Ousmane Sonko.
Mais loolu tamit dafa mel neexul autorité yi tamit.
Mais loolu bu leen neexul, yomb na lijjanti.
Mais Macky Sall lii nii, Sénégalais yi amuñu problème, du ñu jàppal kenn dara. Macky Sall, billaahi, bu bàyyi woon Ousmane Sonko suba na ko da ngay bokk si élection yi, barki Yàlla, Sénégalais yëpp tàcc ko. Bu demee diaspora bi, ñoom ñoo koy teeru, remercier ko, tàcc ko. Mais buñ ko yàqal loolu dans 5 mois, Macky na xam ne dans 5 mois dafa war a génn palais, war a tàggatoo ak Sénégalais yi, te loolu mbir mun na fa xew. Kon lu dal États-Unis, loolu raf ñaan ñu ko. Un président buy dem di bàyyi nguuram, dañ ko war a féliciter, gunge ko, tàcc ko, remercier ko. Mais lii xew États-Unis, ne si bàyyi xel, ndax ay nawleem la fa nekkal, ay président de la République, ñëpp nekk seen hôtel, nekk si jàmm. Ak yow li nga liggéey yëpp, say waa dëkk taxaw foofu di manifester. Ah, am na ñoo xam dañoo qu'est-ce qui se passe au Sénégal? Lu mooy wax Macky Sall na indiwaat xelam. Maa ngi koy lancé waat appel pour jeunesse bi. Jeunesse bi na leen defal lu mu bëgg, bu mu mere jeunesse bi de. Jeunesse bi wàcc nañ ak moom. Macky Sall, jeunesse bi ñoo ko fal 2012, jeunesse bi ñoo ko fal 2019. Kon dañoo respecté constitution bi lu mu wax jeunesse bi, ndax moo ne deux mandats la yem. Jeunesse bi topp nañ ko deux mandats. Kon ngàcce ngaalaama jeunesse bi, man loolu laa gis. Mais bu ne lii bëgg na jeunesse bi lu ma leen defal lépp, ñu ëlbati ko di ma fay lii, non, mi ngi si erreur. Loolu laa jàpp. Jeunesse bi wàcc nañ ak Macky Sall, moom dafa war a delloo njukkal jeunesse bi. Jeunesse bi nag moom def na deux mandats am, jeunesse bi ne léegi kon jeexal nga deux mandats, ñun kii lañ bëgg mu remplacer la, comme nuñ ko defee woon en 2012. Moom kenn foogewu ko woon, mais jeunesse bi ñoo ko fal ne kii moo ñu doy, teg ko fii si jàmm ak salaam. Kon jeunesse bi ne kii moo leen doy di Ousmane Sonko, da leen waroon jàppale pour delloowaat njukkal jeunesse bi. Man Macky Sall lan laa gis mooy mu jàppale jeunesse, mooy lu jeunesse bi bëgg mu defal leen ko. Mooy Ousmane Sonko lañ bëgg mu nekk seen candidat, Ousmane Sonko lañ bëgg mu nekk président du Sénégal. Loolu Macky Sall mun si dara, mais na bokk élection. Bu dee jeunesse bi lu ñuy woote gëm nañ ko, population bi ñu fal ko mu nekk président, ne leen defal loolu. Bu ko defalee, maa koy wax, du ko rëccu de, mook njabootam. Na xalaat njabootam, soxnaam, ay doomam, ay ñu mu bokkal. Ñii wër ko buñ ko gën, ndax ñii wër ko suba ñooy dem yeneen parti yi. Macky Sall c'est un homme d'état, xam na, yàgg na si état. Di nga mandat yi ba ñuy wax trois di nit ñi wax bi bari na trop, ñu ko jegee wax na trop, mais mu ne deux mandats lay yem. Foofu nag dama ko félicité, ndax homme d'état dëgg mooy def loolu. Homme d'état lu muy def du neex kenn, jabaram sax du ko neex, lu mu war a def la. Problème de mandat du question sa doom moo ko bëggul wala sa jabar wala ñi nga àndal. Yow personnellement la, affaire état la, da ngay jël décision boobu. Loolu nag grandeur la si moom, mais dafa dem ba si biir mu yàq ko. Mooy lu peuple bi bëgg, lu jeunesse bi bëgg, seen candidat Ousmane Sonko, mu ne ko kii dama koy xañ mu bokk. Macky Sall, man maa ngi lay lancer appel si Ousmane Sonko. Ousmane Sonko ku baax la, Ousmane Sonko ku am imaan la, Ousmane Sonko du jàppal doomu aadama lu metti. Man loolu laa gëm, lu ma xam si nit. De politique nag nii la, politique nii la, politique jug ak daanu la, da ngay ñeme kaso bi di dugg génn bu la neexee. Loolu la, xam nañ loolu la. Sonko xam ne lii destin am la, jàppalu la dara. Mais nag tubaab bi dañoo ne koo xam ne dafa war a nekk njiit suba, kenn du ko toroxal. Ku war a nekk njiit, kenn du ko toroxal, kenn du ko yàq. Waaw, bu doon loolu Ablaye Wade yàq ñu bari ba mu si tolloo lu yomb na. Man loolu laa koy wax, Ousmane Sonko dafa war a nekk président suba, kon du ku ñuy yàq, kenn war ko yàq. Waxtaan am na, mun na am diggante moom ak Ousmane Sonko. Am na ay kilifa diine yu fi nekk, ñoom bu ñu tëjoo waxtaan, kenn du xam lu ñu waxtaan, Yàlla rek ñu toxal mu dem. Macky Sall jàmm rek a fay am diggante moom Ousmane Sonko. Man gëm naa ne Ousmane Sonko jàppalu ko dara. Man mii sax man am patriote la, mais jàppalu ma leen dara. Dama xam ne yoonu politique nii la, mais ñu teg ko si yoon nag, teg ko si yoon, du affaire règlement de compte. Loolu du démocratie. Démocratie mooy il faut aller sur le terrain.
Dem xool suffrage sénégalais yi ci jàmm ak salaam ak ci liberté. Ku peuple bi fal, ñu ne kii lañ fal, mais pas nag liy xew fi. Ousmane Sonko defu leen dara, dama koy waxaat tey, deful dara. Loola na bàyyi Ousmane Sonko mu bokk ci élection yi, que le meilleur gagne. Yàlla xam ku mu fiy teg ak peuple sénégalais yi ñu teg ko fi. Moom génnam rafet, ñëpp xam ne defal na Sénégal lu Sénégalais bëgg. Bu mu defal Sénégalais yi lu ñu bëggul, ne leen defal lu mu bëgg. Lu ñu bëgg lenn la, mooy na bàyyi Ousmane Sonko bokk élection. Bu gañee, ñu xam ne gagné na, bu perte, ñu xam ne perte na. Mu dem sur le terrain moom Amadou Ba ak ñeneen ñu si bokk. Élection yooyu mooy élection apaisée, am jàmm, ñëpp kontaan.
Inclusive aussi.
Inclusif, waaw. Macky Sall boobaa fu mu dem laa la wax, du dégg ñu yuuxoo ko. Na xalaat après, ndax mënul nekk après nekkatu président du Sénégal, mais dafa war a dem si nit ñi war a, mais mënoo dem foo dem ñu yuuxoo la. Loolu ñaan ma ko Yàlla. Man mii bu ma génnoon sama kër léegi gis xale yi taxaw fii, du ma yuuxoo, du ma neex, mais damay ne qu'est-ce qu'il y a? Loolu day mel ne dañ may toroxal. Na delloo si waat xelam, bu mu déglu nit ñi, na xool diggante moo kilifa diine yi, luñ ko sant mu def ko. Ah, man de loolu laa gis. Réew mi daal loolu laa gis, moo ko war a doxal. Mi ngi ci loxoom, na teg lépp ci suuf, xool intérêt sénégalais yi. Yaa ngi dégg, sénégalais yi ñoom tamit, yaa diaspora bi yi, ñu teg lépp ci suuf, ñu xam ne c'est le Sénégal qui gagne. Fu mu génnati sax ñu ne ko jaaraama, waaye tant que mi ngi ci position bi mu taxaw, fu mu génnati du dégg jaaraama de. Libéré Sonko lay dégg ak Sonko namm nañ la, loolu kenn mënu ko tere.
Jërëjëf, ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Waaw, kon man maa ngi kontaan yéen ñi dama may pour ma mën a exprimer wu, sénégalais yi di ko dégg ah si situation réew mi. Ah, maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal lu ma leen ñaanal rek, 313 digital dem ba nekk télévision bu mag, premier au Sénégal. Waaw, ah, si jàmm ak salaam, fekk Sonko yor réew mi nag. Waaw, si jàmm ak salaam. Naan xam nga man lu réew mi bëgg rek laa bëgg, du question Sonko. Man jeunesse bi laa àndal, ndax damaa yor ay doom te aussi tamit dama si jaar. Lu ñu bëgg rek bëgg naa ko, te jeunesse bi gis naa Sonko lañ bëgg, kon damay ànd ak ñoom bëgg ko.
Voilà.
Waaw.
Merci beaucoup.
Tàggatoo di wax patriote yëpp aussi tamit, xam nga nañ ànd ak dal, xam nga toog déglu. Un seul leader lañ am, mooy Ousmane Sonko. Nañ toog déglu ko, fu mu ñu jëmloo ñu jëm fa, fu mu ñu toogloo ñu toog fa, lu mu leen waxloo ñu wax ko. Yaa ngi dégg, di leen ñaan nag, di xam ne xamal leen ne incha Allah dina bokk élection 2024. Macky dina teg lépp si suuf si jàmm ak salaam. C'est le Sénégal qui gagne.
Jërëjëf.
Ousmane Sonko, c'est normal, dafa war a bokk ci élection yi de moom. Waaw, ndax gars yi es bi jeunesse yëpp moom lañ bëgg quoi, moom lañ topp quoi. Waaw, wallaahi. Su ma sañoon moom day bokk moom, waaw.
Mais suñu demoon au cas où bañ ne Ousmane Sonko mënta bokk, kan nga jàpp ne ci biir Pastef mën na téye mbir mi comme ni ko Ousmane Sonko doon téyewee?
Biir Pastef moom, ku dul Sonko moom yaakaaruma ne mën na koo téye. Moom daal laa def confiance daal, soo bëggee dégg-dégg. Waaw.
Ok, jërëjëf.
Ok, merci.
Voilà, monsieur internaute 313 digital, gis ngeen li nga xam ne loolu la sénégalais yi wax ci thème bi nga xam ne mu la ñu di woon tey, di laajte ba xam ak parrainage yi di ñëw, Ousmane Sonko nekk ci loxoy takk der yi, est-ce que dina mën a bokk ci les élections yu nu dëdmal, waaw wala déet? Loolu nag dégg ngeen bu baax a baax li nga xam ne sénégalais yi daal dañ koy tontu, ndax ñi ngi wax que ne Ousmane Sonko dina bokk ci ay élections parce que ñoom amuñu plan A, amuñu plan B, amuñu plan Z, benn plan dong la ñu am muy Ousmane Sonko. Kon nag ñoom loolu lañu daal di xamle. Waaye tamit ci wàllu est-ce que bu Ousmane Sonko au cas où bu demul ci élection, kan la ñu war a mën a jox biir parti Pastef ngir mu daal di dem? Lañ ca xamle aussi mooy que Ousmane Sonko dong rek la ñuy bàyyi mu dem ci ay élection, te ñoom gëm nañ ne dina dem ci yële élection yi nga xam ne ñu ko dëdmal en 2024. Mu nekkoon mbokk internet yi, lii lañ wàccoon fii nii ci Castor, daal di leen koy dégtal. Dégg ngeen bu baax a baax li nga xam ne loolu la sénégalais yi wax. Di leen jaajëfal bu baax a baax, di leen joxaat dig daje ni ki ci beneen numéro ak feneen foo xam ne war nañ faa wàcc ak beneen thème boo xam ne war nañ koo mën a waxtaanee. D'ici là, portez-vous bien. Di jaajëfal Abdou Fall Mi ma àndal ci caméra bi def liggéey bu am solo, macha Allah. Di leen joxaat dig daje ni ki ci kanam tuuti ak yeneen information, waaye nag bu leen fàtte à chaque fois di abonné sur 313 digital.